Wa inna ilayhi raji'un. Bakkan bu ñam dundu di nga ñam dee. Bu ñu ko waxee, seen xel dafay dem ci nit bu génn àdduna. Kenn moo génn àdduna, di ku rëy, ku Sénégalais yëpp naw, ku Sénégalais yëpp fonk, di bàyyi ci Wally Ballago Seck, ñu naan ko Thione Ballago Seck, juddu ci 1955. Moom mi ngi génnee àdduna tey ci suba fi nga xamante ni moom mooy hôpital Fann. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci famille bi, di lu tiis a tiis. Moom mi nga xamante ni moom carrière am daanaka mi ngi ko démarré ci orchestre Baobab. Star Band de Dakar la jóge dem orchestre Baobab. Ginnaaw gi ci la ubbee li nga xamante ni moom mooy Ramdan 1984. 1955 la Thione Ballago juddu, génn àddina bis ni ki tey. Ñu koy jaale bépp musicien, bépp artiste, bépp homme de culture. Ci sama kàddu Dakar Net di ko jaale bépp sénégalais, rawatina Wally Ballago Seck, ndax sénégalais ñàkk nañ, waaye moom tamit ñàkk na, ndax ku nekk xamoon na péete bi mu péete si waajuram bu góor, di ko ndamoo saa su ne. Thione Ballago Seck du yàgg dara, ci ay bés yi di ñëw dinañ leen ñëwal ci jaar-jaaram, ñëwal leen ci wayam yi, ñëwal leen ci lépp li nga xamante ni daf ko jot a def fii ci réew mi. Way leen di abonné seen site d'information bi di Dakar Net.